Dañuy nuyu àdduna bi yëpp, nuyu Sénégal ak diaspora bi. Di leen wax ne tey dañ fi daje woon pour def benn point de presse boo xam ne li ko waral du leen dul soutenir kenn koo xam ne si ñun la bokk, muy Ameth Ndoye bi nga xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe. Di wax rek ne Sénégal ak diaspora bi jote nañ appel fu ne ci ñi nga xam ne ay soppeem lañ, ndax taxawaay bi mu amoon ci Sénégal ak position yi nga xam ne moo tax nit ñi naw ko ba di koy suivre. Tey nag, comme ni ngeen ko gisee nii, Sébikotane booloo ànd ci ak ñi nga xam ne mooy Sénégal yëpp, ndax région yi ci Sénégal yëpp am na ñu fa jóge tey ñëw fii Sébikotane pour soutenir ki nga xam ne mooy Ameth Ndoye. Lii nag, comme ni ngeen ko gisee, moment la boo xam ne dañuy manifester ni wéetu ci et que Sébikotane, Sénégal en général ak même diaspora bi, ndax am nañu ay intervention fu ne, soppeem yëpp fépp fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, kenn ku si nekk la nga xam ak la nga man ak la nga am yaa ngi koy def pour que Ameth génn ci jafe-jafe yi. Kon dafa jaadu ñu génn taxaw, sant leen, gërëm leen ci loolu, waaye it di ñaan Yàlla suñu boroom moom miy tege nattu mu teggil ko nattu bi si jàmm ak salaam, ba pare nag jaare ci gën a yokku dayoom, ndax nit la koo xam ne def na lu toll noonu, weesu na sax loolu, ay jëfinam, ay kàddoom, taxawaayam jar na loolu te weesu na loolu. Kon nag xëy na kàddu yi du gudd, li waraloon jataay bi rek la ñuy wax mbooloo mi. Di lancer appel nag, di lancer appel sénégalais yëpp de tous bords ak diaspora bi, ñu continuer mobiliser wu, continuer wu suude wu, continuer wu am solidarité bi nga xam ne manifester nañ ko, di ko ñaanal Yàlla mu jëlee ko ci jafe-jafe yi. Waaye bu ko defee aussi altine bi nga xam ne ci la war a am audience bi, ñëpp teew fa, képp ku ko man, ku ko mënul aussi fa nga nekk nga mën ko defal ay ñaan. Bu ko defee suñ borom mën ko jëlee ci xat-xat yooyu mu nekk ba mu génn dellu si njabootam, mais aussi mën a reprendre ay activités am.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Makhtar Niang, di coordonnateur du collectif de soutien pour Ameth Anna Ndoye. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax bi nga xamee ni lii dal na suñu kaw, Sébikotane gépp maase ànd ak ñun, di góor di jigéen di mag ak ndaw, ndax collectif bi kat ñi ko sumb ñëpp di ay nit ñoo xam ni ñu ngi faree ci parti bu ne, couche politique bu ne yaa ngi ci collectif bi, muy pouvoir di opposition di keneen ak keneen. Kon ñooñu bu ñu booloo nga xam ne lenn rek moo ko tax a jug, muy solidarité. Acte de solidarité bi pour kan la? Pour Ameth Anna Ndoye, muy koo xam ne doomu Sébikotane la, koo xam ne dafa yàgg œuvrer sur le plan social, sur le plan économique et sur le plan politique bu Sébikotane, koo xam ne dafa yàgg dooleel Sébikotane ba muy ndaw ba léegi, lépp lu mu mës a dugg mi ngi xool nan lay Sébikotane di développé, te ku ko xam ci Sébikotane nga ko xamee. Kon nag ku mel noonu nga xam ne nekkoon jàmbaar, nga xam ne saa woo saa mi ngi xool nan la mën a def ba Sébikotane jëm kanam, bu nekkee ci ay xat-xat jaadu nag ña mu doon dimbali ak ña mu doon taxawu ñu mànkoo doon benn, jàppale ko, ñaanal ko Yàlla xat-xat yi mu ne suñu borom teggil ko ko. Xat-xat yi nag dañ ci santaat Yàlla bu baax a baax, ndax képp koo gis mu am ab daraja dafa jaar fii. Dama koy wax léeg-léeg ni Cheikh Moussa Ka dafa wax ni suñu borom bu la naree jox ay daraja ay nattu la koy xaymaa, te balaa laa wóolu ba jox la mbir ma nga aw ca tànki mbër ya. Kon Ameth deful lu dul aw ca tànki mbër ya. Ñu ngi lancé appel nag solennel, di ko ñaan autorité yi, di ko ñaan kilifa yi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, ñu ngi lay ñaan di la dagaan Ameth mii nga xam ne day suñu xarit, di suñu mbokk, di suñu doomi réew, nga xam ne li mu mën ci réew mi ak li mu mën ci Sébikotane amaana bu dul moom kese ko fi man, ñi ko fi man bariwul. Ñoo ngi ñaan altine ak jàmm ak salaam, incha allahu rabbi, bu ñëwee ñu bàyyil ñu Ameth Anna Ndoye, ñu ànd ak moom ñibbisi. Ñoo ngi sant ñëpp nag, ndax boobu ba léegi kenn toogul, kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan yi, ndax ñun bu nekkee benn collectif boo xam ne dañoo am yar, am diine, am reconnaissance suñu dëkk, balaa ñoo def lenn dañ ciy dem ci kilifa yi. Dem nañ ci xalifa généraux yi, ci chef coutumier yi, ak képp koo xam ne nii responsable religieux nga wala politique wala social fii ci Sébikotane, dem nañ ci yow, waxtaan ak yow, wax la ni la carrément lii ñu yëkkati soutien pour Ameth moo ko tax a jóg. Bu ëllëgee incha allahu rabbi ñu jéem a xool yeneen perspective, mais collectif bi juddu na te doxul ci lenn lu dul social ak képp koo xam ne ni doomu Sébikotane.
Sébikotane nga soxla ndimbal ak taxaw, ñu taxaw la ci. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kilifa yi wàcce nañ kaamil. Am na ku ne woo ba Casamance ni ñoom bu ñu julee tàkkusaan incha Allah dinañ wàcce kaamil. Waa Kaolack, diaspora bi, comme ni ko Maodo Ndiaye waxee. Kon Ahmed Touba fu ne, kon Ahmed international la. Kon nag lii rafet na bu ñeneen ñi di taxaw Ahmed, ñun waa Sébikotane ñoo ci war a jiitu. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, tey nuyu ñëpp, tey gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Babacar ak sëñ Jéey nga xam ni mu jóge ba Sébi Garage suñu coxo, waaye di nuyu mboolem ku fi nekk ak ñi nekk ci biti te ñëpp. Tey jii li leen fi indi du lenn lu ñaan borom bi subhaanahu wa taala ci alquran, ci làmmañu sunu làmmañ ñu wuutoo ko alquran ci làmmañu borom bi subhaanahu wa taala, ngir sant Yàlla ci xew-xew bi ba pare. Ndax Yàlla bu la tegalee nattu, yow jullit, boo nee jullit nga, nga gëm Yàlla, faw nga gëm nattu bi, ndax dafa bokk ci charte jullit di gëm dogal. Dogal yooyu nag lu neex moo ci am, li saasaayit lu naqari mooy am. Bu fekkente ni loo xamante ni dafa ñëw di safaan, doo am lu nangu dogal bi ba pare sant ci Yàlla, Yàlla daal di koy jël nag wuutal ko def ko ay xéewal. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci lii nga xamante ni dal nañu bañ am sax tey ji opportunité daje ñun ñëpp ci jàngal, te xamuñu lu tax yilla bi Yàlla def. Boo xoolee âge yëpp a ngi fi, al xale yoo xamante ne amaguñ benn bàkkaar, seen wicc, ñu ngi fekk ay mag yoo xamante ne ëppal nañ 70 at. Kon loolu sant Yàlla. Ñi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Ahmed mi nga xamante ne ñi ngi ñaan ci barkeb turandoom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na suñ borom teg loxoom ci teg loxoom dolli teg loxoom ci moom. Natt bi kenn ku ci nekk war ngaa kaa jàppe comme sa bopp rek, ndax foofu mu ne kenn ku ci ne xam na ni bon taxu faa dem. Ci yonent yi la jëkke, yonent yi am na ñoo xamante ne Yàlla nattoo na leen loolu. Am na cay jël rek yonent Yàlla Yusuf mi nga xamante ne ni nattu bu mel nii dal na ko jaare ci jigéen ak ay pexeem ak li fi alxuraan nett leen, ñun ñëpp xam nañ loolu. Kon ci moom la jëkkee te Yàlla teg na ko ab yonent, te Yàlla ci ndimbalam ak kàttanam bu ci dugalul woon loxo yonent Yàlla Yusuf setal ko du yomb. Waaye Yàlla moom kum nar a fay li mag ñi di wax faw mu liggéey loola. Bi ci des mooy bu fekkente ni ci mag ñu baax ñi nga xamante ni ñu ngi fii ci réew mi, kenn ku ci nekk gis nga tolof tolof nattu yi nga xamante ni saytaane ak ñooñam ak pexey nit ak ay xalaatam teg nañ leen ko ba dugal leen foofu. Boo ci jëlee ku mel ni Cheikhul Khadim, boo ci jëlee ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum ak ñeneen ñu dul ñoom yoo xamante ni jaar nañ ci nattu yu mel noonu, te ay pexe ak ay xalaat ak ay yu mel noonu rek moo tax ñu teg leen. Yooyu nag su fekkee yooyu yëpp dafa daje mu dal ci moom, ci koo xamante ne Ahmad la tudd, nga xamante ni booy xool yonent bi lañ ko tuddee. Damay wax ni amul ruux bu wàcc ci kaw suuf nattu yi dal sallallahu alayhi wa sallam, pexe yi dal sallallahu alayhi wa sallam dal sa kaw, amul. Waaye yooyu yëpp ànd ak yooyu yëpp Yàlla da koo muñ loolu, mu nangu muñ jikkoom yi tedd yooyu ñuy wax tey jii ba di ko gàmmoo, di ko conférence, di ko jàng alxuraan, di ko demee ci barab yu baax yi. Jikko yooyu yëpp li ko may mooy muñ. Muñ rek ko may. Nit ku mënul muñ mënoo am jikko yooyu. Muñ googu nag moom lañuy gën a xam nañ ni muñkat la, ndax dañ koy déglu. Xam nañ ni ku laabir la, ndax ku social la. Xam nañ ni ku fonk doomu aadama la. Xam nañ ni ku fonk tamit mag ñi lañ, ndax day dem ci mag ñi, di xencu mag ñi, di xencu ñooñu daara. Loolu nag su fekk waaleykum salaam, bu fekkente ne dafa dal ci ku mel noonu, wax dëgg Yàlla ñu ñëw di ko jàngal alxuraan, dañ ciy sant Yàlla, dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla nag mu tekki loxoom te teggi ko. Dañu wax ni am na mbir yoo xamante nii bala la kaa suñ borom di jox faw mu teg la ay nattu. Pour wax la ni am na garaat yoo xamante ne bu la ko Yàlla naree teg, bu la ko naree jox, faw mu nattu la. Kon nattu bi nañ ko gëmee am nattu, waaye ñun xam nañ kuy Ahmed, xam nañ lan mooy jikkoy Ahmed. Loolu ku nekk ci kër gi xam na ko, ku nekk Sébikotane xam na ko, ku nekk semi biti Sébikotane xam na ko.
Loolu nag kaddu yi mooy kaddu yi kilifa yi Baye Malick ak mbooleem délégué quartier yi. Ginnaaw nag bu ñu santee ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo def mouvement bi te defuñu ko lenn lu dul ñëw ngir jàppale ko, ndax xam ni doomu Sébikotane la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daf ñoo sant ci lii, kenn ku ci nekk am ak àq la suñu diggante ak Ahmed. Taxawaay bii ñu ci taxaw, kenn ku nekk àq la sa diggante ak moom. Ñun ñi fi nekk nag wàcce nañ ko ñu ci des, waaye ñun ñëpp buñ ko seetaanoon laneen mën nañu cee fekk. Waaye nag ci seetaan ci topp gii ñu ko topp, ñëw jëf jëf ji ñu jëf, jàpp naa ne lii ku ko gis rafetlu, ku ko dégg it daal di koy rafetlu. Te yonent bi doon na wax ni sa mbokk day bu fekkee dafa am jafe-jafe, su tooñee da nga koy dimbali, suñ ko tooñee da nga koy dimbali. Waaye ñun xam nañ buñ ko tooñee nuñ koy dimbalee, waaye nag su tooñee nuñ koy dimbalee, mu ne da nga koy jàppale ci natt bi ba mu génn nga wax ne yow yaa tooñ. Kon ñun du ñu am lu dul rek ak lu man di xew. Am na doomu Sébikotane la, taxawaay bu doomu Sébikotane di war di taxaw, délégué de quartier dañuy ñëw ànd ko ak yéen, ànd ko ak imaam yi, ànd ko ak njaboot yëpp ngir nekk ci wetam ba natt bi Yàlla teg. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ne natt bu mel nii Yàlla bu mu amati. Fekkente ni nag mooy li gën te Yàlla gën ñu koo xamal, gën a xam jekku ne lii mooy li gën ci moom wala mu gën ci ku mel moom tamit, Yàllaa ñu ko gën a xam. Bu ñëwee nañu àndaat ak muñ te nangu dogal boobu. Loolu mooy jëfi jullit. Kon loolu nag moo doon kàddu mbooleem Sébikotane. Ndax nag président bi moom jàpp naa bu waxalee délégué de quartier yëpp la waxal. Sant gi ñu sant nag ndaw ñi mooy li ñu ñëw xam ñan ñooy seeni kilifa ñu dem ci moom. Li ñuy gën a rafetlu mooy dem nañ ci Pape Mame Moussa, dem nañ ci Baye Modou Lo, dem nañ ci président bi, dem nañ ci tamit ci président ay may, ndax man jaar na ci man, ñoom ñaar ñëpp maa leen ko informé. Loolu nag mooy taxawaayu jullit, loolu mooy taxawaayu dëkkandoo, loolu moom mooy taxawaayu ngor ak diine. Yal na leen Yàlla fay. Di ñaanalaat waa daara ji, di ñaanalaat tout tànk yi yëpp fi daje, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala waajuram mu jigéen mi nekk fii ci kër gi, xam nañu ku bëgg doom la, ku jàmbaar la. Man koroog ci tudd Ousmane dama fee jaar di ko ziyaare ci lii, mu wax ma ni dama laa sant nga jàngal ko ay Yaasin. Boo leen seetloo koroog ba mu ñëwee sëñ Moustapha mii ci wetam, ba mu ñëwee fekk kaar bi foofu lu gaaw gaaw jàng naa foofu ñetti Yaasin ndax loolu. Looloo tax ba ma egsee toog rek ma ne sant na ma ko, jekku naa jëkk jàng fi ñetti Yaasin. Koroog foofu laa ko jëkk jàng yéen a ko xam pour xam taxawaayu waajuram ci loolu. Di leen seereel nag mbir mi tamit bi mu amee, Baye As mi la cay taxawaayam ca gendarmerie def na ko. Loolu nag faw ngeen xam ko. Man mii dem naa fa te yëguma, te ba ma demee ba may wax ak commandant bi ci ndigalam laa fa demee, ndax dafa tombeek Baye Maodo wàcc liggéey. Ma xam ni lii bu doon moom la mu dégg ko sama kàcc, bu ko yëgee du ma tàgg, day jug dem defi ko. Moo tax ba may dem gendarmerie di ca plaider ji, man tàgguwuma ko, damaa xam ne Baye As mi ngi ci benn nattu, ma ne naa dem defal ko ko. Damaa xam ni Baye Malick bu ko yëgee dana ko def, te noonu la ko defee. Ba mu ko yëgee daa jël téléphone moom président woote ci lañ ca war a def ñu ko ciy def, pour wax leen ni mboolem délégué de quartier ñu ngi ànd ak yéen ci te lañ ca war a mën a def war ko mën a wax, ña ngi ko cay def, ña ngi ko cay wax. Am na nag loo xamante ni kilifa moom du ko def, maanaam kilifa balay addu ci dara. Baye Cheikh Tidiane Lo dafa doon wax ni kilifa du gàggantikoo ci mbedd. Loolu nag mooy waral parfois bu dara xewee délégué de quartier yi duñ am droit di wax ci réseaux sociaux, duñu am droit di wax ci groupe bi, ñun amuñu ci droit, ndax ku nekk filtré du groupe bi. Waaye nag la ñu ci war a def, la ñu ci war a wax, lañ ca war a dox, danañ ko jug te duñ ci xaar kenn def ko. Lu ñu bu fekkente lu mel nii ne dafa am ba njaboot gi toog, ñu am nag ubbi suñu dënn leeral leen lañ ca jot a dox ak lañ ca jot a wax. Waaye ñu leen di seerale président lam cay jot a dox ba lu jéggi Sébikotane ma ko ciy def, ma ngi ko cay def. Baye As mi noonu ak seenu njaboot yëpp. Kon ñu ngi leen di santaat di leen gërëm. Kàddu yi gudd na, ñu ci jéggalu di jéggalu ñëpp. Xam ne daal mbir mi moom sëñ Ahmed doomu xolu Sébikotane la, ku ko xam ak ku ko xamul, doomu xolu Sébikotane la, ndax defal na bu dee benn bés, waaye waxuma la moom, ay waajuram jëfal nañ Sébikotane lu tax bu nekkoon ci benn jafe-jafe ñun dañuy jug def, xaaruñu ci dara, xaaruñu ci benn fay lu dul fayu Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax nag jar na ko, jëf na ko fi, wax na ko fi, dox na ko fi, te dinañ ci dox, danañ ci wax, danañ ci jëf. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaye kàddu yi ñu war a wax yëpp yëpp sant Yàlla. Imam Moustapha waxal nañu, waxal na délégué de quartier yi, waaye waxal na ay imma yi fi teew, waxal na itamit daara ci. Ku dégg ay kàddoom te déglu ko, daa xam ne wax na waxi imaam yi yëpp, wax na waxi borom xam-xam yi, wax na waxi délégué de quartier. Moom kay dañ koy sant di ko ñaanal Yàlla. Taxawaay bi rafet na, kàddu yi rafet na, wax dëgg Yàlla kàddu yi matale na. Matar, yéen tamit li ngeen def loolu ngeen war a def. Loolu mooy yëfi jullit, mooy yëfi mbokk, mooy yëfi dëkkandoo. Li ngeen dajale dafa bëri. Jullit ci boppam bu déggoo ci mbokkam jullit dafa war a jóg sol dàll. Moo laa nag dëkkandoo, moo laa koo bokkal. Lii mooy li jaatu. Imaam wax na ko léegi. Nit bu tooñee nee ko yaa tooñ, waaye jàppale ko. Loolu mooy affaire. Bu tooñee nee ko yaa tooñ, bul insister ci ne ko yaa tooñ, nga xam ne moom moo tooñ, ba liggéey du ko def. Buñ ko tooñee nag nga ne ko yaa ngi ci dëgg, bay dee ci sa dëgg, dee ci sa dëgg. Alaa ko loolu may wax. Li mu wax it dégg ngeen, jombul kenn. Lii jombul kenn. Moom mi dal na ko, nettali na te ni mu ko dalee. Ba ci gën a yéeme nag nettali na ko mooy li dal ay yonent. Kon nit simple moom waxee bu ko yonent Yàlla Yuusuf bañ koy yóbbu ca kaso bi tëj, dañ koo tooñ, dañ koo tooñ ba noppi tëj. Li ko tooñ ci boppam moo ko tëj. Lam ca teg ci wax bëri na, mu ne ko rabbi sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayhi. Daanaka sax moom moo ñaan Yàlla ñu tëj, moom moo ñaan Yàlla choisir dem ci kaso bi ngir daa kaso bee gën a mucc ayib la ca des. Mu ne ko rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayhi. Ah, Yàlla nangul ko loola. Loolu nag mooy taxawaay bi. Kaso defarukaay la ci ku baax, waaye bu dee ci ku bon it da koy gën a yàq rek, waaye bu dee ku baax moom da koy defar. Ala kulli xaalin da nga am da nga wéetoog sa borom, da nga mën a jaamu Yàlla, da nga am jàngat yu wér ci li nga doon dund. Boo xasee ba da ngay mel ku génn àddina bi, yaa ngi ci beneen monde. Waaw, am na barab yoo xam ne boo ci nekkee rek yaa ngi ci beneen àddina. Gis nga julli ci la bokk, boo xasee ba kàbbar boo ci bàyyee xel da nga xam ne nekkatoo ci àddina bi. Même boo doon xalaat ci wàllu àddina yi da nga xam ne yow mii nekkatoo ci àddina bi. Benn toilette bàyyi leen ci xel, boo duggee toilette da nga nekk ci benn alam bokkut ak da nga newoon. Li ci ëpp ci xalaat yu wér sax ñaare boo bàyyi xel fa nga koy jëlee. Dafa am ay barab yoo xam ne dafa yéeme, Yàlla def Yàlla dogal loola. Waaye nag bu fekkee ba nga fay dugg tudd nga Yàlla muslu am xalaat yu wér. Waaw, man dégg naa ko ci taalibe yu bari yu wuute sax, yeneen aaya sàngam day ba ma nekkee ci naa xalaat, waaye na ma ko déggee jaaxaloon na ma. Dafay toog ci duus bi di xalaat ci aaya bi, waaw, du ko càmbar. Loolu dafay am, maanaam yooyu dañ ci bàyyi xel bu baax. Kaso yi noonu la mel, du yàq nit, day defar nit. Imaam wax na ko léegi, yonent Yàlla lan moo ko génne ci kaso? Buur bee ko soxla. Ah, ngeen ma astaxlis li nafsi. Ba mu ñëwee mu proposé ko ay poste, ma ne ko poste sangam la mën naa koo gérer. Fa mujj mooy nguur gi ci loxoom la masa la tegu. Kon loolu mooy àddina, nañ jàppalante, nañ yërëmante, nañ dimbalante, te loolu la ñu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloo. Bu néewee doole tey looloo ñu ko xañ, buñ toroxee looloo ñu ko xañ, bu ñàkkee wërsëg looloo ñu ko xañ, buñ amee doole itam bu am doole loolu nga jëfe. Moo ñu nekk benn jëmm, yërëmante, bëggante. Benn jëmm boobu su bët bi méttee yaram bi wenn du nelaw, bu loxo bi méttee yaram bi wenn du nelaw, bu nopp bi day métti yaram bi, bu bëñ bi day métti yaram bi, ñëpp ay ànd fo di xoole. Loolu mooy ay jullit, loolu lañu war a àndee, noonu lañ jàppalante, noonu lañuy dimbalante. Waaye itam teg ko ci wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri, taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Loolu la Yàlla digal. Loolu mooy taxawaay. Ñuy gërëm kilifa yi fi teew yëpp yëpp. Bu la neexoon nit duñ fi teew te du tee seen taxawaay day rafet, waaye dagg seen yitte ñëw bokk ñun kaamil bi, bokk ñun jotaay bi, def ci seeni xalaat, def ci seen yitte, loolu rafet na.
Oustaz Babacar, yow tamit ñu lay gërëm di la sant. Xam nañ ne jot amul, waaye am nga yëg-yëgu ñëw teew. Xalaatoon naa sax yaa ngi ca daara ja, waaye nag macha Allah fekk gi am na solo. Day wane ne kon Ousmane teew na, ñëpp teew nañu. Nijaay Mamadou Lo teew na, nijaay Mamou Moussa Lo teew na, ñëpp teew na. Seen ak njaboot benn bopp lañu, ñëpp a xamante, ñëpp a xamante. Te loolu nag mooy fondation dëkk. Loolu mooy dëgëral ab dëkk, loolu mooy tax dëkk di am doole. Mooy wane ne kon buñ àndee, luñ bëgg a taxawal mën nañ koo taxawal, luñ bëgg a daane mën nañ koo daane. Kon nag nañu gën a jàppalante te dimbale ndaw ñi ci xalaat ak ci ñaan. Dañuy dimbale ndaw ñi ci xalaat ak ci ñaan. Waaye tamit yéen ndaw ñi, attention, danañ dem ci borom xam-xam. Saailul ulama wa xaalitul xukama wa jaalisul kubara. Yonent bi jàngalo dañ ci bàyyi xel ñett la. Dee leen laaj borom xam-xam yi lépp luy dugg lu mën a doon. Waaye dama laaj borom xam-xam na ko damaa bëgg def nangam, mais lan la ci sare a wax? Xataa booy labat sax laaj ko damaa bëgg a labat soxna, mu wax la sart yi ngay labatee soxna. Bu ko xeeb, dangaa bëgg politique, laaj ko nan laa bëgg politique, mu wax la ci la sare a wax. Soo ko defee doo juum de. Beneen bi tamit mooy daneen toog ak mag ñi. Am na ay mag ñu ne ci dëkk bi yoo xam ne ay politiciens lañ. Am na ay mag ci dëkk yoo xam ne borom xam-xam lañ. Am na ay mag ci dëkk bi yoo xam ne dox nañ, gis nañ lu ne. Mais di toog ak ñoom di leen laaj, lu am solo la, lu am solo la. Beneen bi tim mooy ngeen di jaxasoo xokkamaa yi, sages yi ne ci dëkk bi, di ay borom yu bopp, di ay politiciens yu mag, wala ñi ay borom xam-xam yu mag, mooy ñu amul dégg ci jamono, dégg yu yéemi yàgg a dox, ñu danañ jaxasoo ñoom, danañ jaxasoo ñoom. Lii daal ndaw lu ko def, bu fi mag ñu jógee nga wuutu leen. Waaye ndaw ji tegg tànkam nag doo mën doo wuutu kenn, dan lay njaboote mais doo njabootal leen. Loolu mooy li wér. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Tey tamit boo leen xëyee dee leen julli, jàpp ba set. Da ngeen di rus a jaar ci mbedd mi te yor leen jàpp. Attention, ku génn ci mbedd mi di ndaw ak lu mën a doon, bul war sa oto te yoroo jàpp, bul génn te yoroo sa jàpp. Bala ngaa génn ba mën a julli ñaari rakka, ñaanali li nga man ci ñaan door a jóg génn, mus lu léemu door a jóg génn. Lii mooy àddina bi de, lii mooy àddina bi. Xam nga yonent bi jàngale mi lu gàtt, dafa wax ne adduwaa silaaxul mu'min. Li tax yonent bi tuddee duwaa silaax, loolu mat a bàyyi xel. Mooy yow jullit bi chaque instant yaa ngi ci guerre, instant bu ne yaa ngi ci guerre, yaa ngi guerre ak sa bakkan, yaa ngi guerre ak saytaane, yaa ngi guerre ak say noon, yaa ngi guerre ak lépp lu safaanoog yow. Mais ban doole nga am? Amoo benn doole, amoo benn pexe, amoo benn xam-xam. Leen rek la mën a jàppale ci nga mën a gañeel ci guerre yi ngay guerre mooy as du'a. Loolu rek mooy def affaire moo ñu fi dajale, mooy def lépp. Moo xam ne addu'a muqul ibada, muqul ibada, lépp lu ibada bu yooyee àndul ak ñaan, bu feebaree articulation yi bañ mooy àndul ak ñaan. Maam ibada bu fekkee ne jëmm ju taxaw la bu amul yuur dafa mooy dafa yooy, xar mu amul yuur mooy dafa yooy. Nit bu amul yax yi, bu amul articulation yi, bu amul yuur yi ca war a nekk biir yax yi du dox, day fanax, du am doole. Loolu lañ ñaan mel ci biir jaamu Yàlla. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, loolu mooy kàddu yi doon yëkkati.